Bi daal day def jéye biir Touba. La ca njëkk yi tamit bokk na ci la wër jumaa ja ak résidence Cheikhul Khadim, bokk na ci tam ay ndaamaatu Daaru Mar, ndaamaatu Daaru Xuddoos ak Daaru Marnaan. Yooyu yëpp actuellement ñoo ngi ci biir ndox may fee. Ñenn ci ay njaboot nag daanaka démb ci guddi gi daan nañu génn seen ay kër nga wutale feneen foo nga xamante foofu la ñu dëkk. Ay daanaka ci ay fan rek des ñu daal di amal li nga xamante ni si moo di màggal Tuubaa gi. Alors Cheikh, mu nekk ay mbir yoo xamante ni si en tout cas avec beaucoup de dégâts collatéraux ak des victimes yoo nga xamante ni si daal dinañ ko fay nemmeeku, mu nekk ay murs yu daanu, ñi nga xamante ni itam génn nañ seen kër, ay victimes lañ ci mbir mi. Alors li ñuy laaj mooy, te mooy c'est la question que tout le monde demande, liñ doon wax doon ko tiitaroo di ko vanté woo bu ker déjà le premier ministre keroog bu ñu demee Touba, yaa ma ko wax fii, la mu fa yëkkati ci ay kaw Cheikh Tidiane Dièye la mu doon wax yépp, tey fan la aw lu ñu def ci canalisation, lan def ci mbirum bassin ak mbirum tuyau, mbirum koppar ci biir Touba?
Jërëjëf soxna Aji, mu doon loo xamante ne c'est un constat général, ñëpp a si bàyyi xel li nga xamante ne mooy xew ca diwaanu Touba. D'abord il faut rappeler que ni nguur bu fi mënti ñëw, day jàpp ne comme le bassin électoral bi nga xamante ne le bassin électoral du mouridisme ca Touba la, ñu la koy wax ne Touba fait partie des deux wala sax deuxième grande ville dans ce pays. Kon bu ñu demee bay nemmeeku ay inondation foofu, dañuy wax ne dans quel pays ou dans quel état sommes-nous? Léegi dans ce cas dañuy rappeler rek d'abord day baax des fois bu ñu gisee loo xam ne rafet na ñu koy wax. Gis nga Pastef seen état bi ñëw au pouvoir, man dama gëm ne désormais bu ñu basé wu ci Touba bëri na ndox pour wax ne Pastef liggéey na ak liggéey, parce que fi nga xamante ne maanaam dam la koy wax aji, récemment dañ ne 6 millions de Sénégalais dañuy tase Touba. Borom Touba ci ay bindam mu ne la bu la màkkatal mu karama rawee, demal fi nga xamante ne mooy ca Touba. Kon ça veut dire la sacralité de la ville ne fait même pas débat. Loolu dëgg la, mais lan moo tax chaque jour depuis Pastef bu mu ñëw au pouvoir, nit ñi dañu yàqamti juger Pastef maanaam ci Touba taw na ak tamul tawul? Loolu c'est la grande question. Est-ce que nit ñi dañoo xëy rek yeewu Pastef di ko juger ci tawu Touba? Touba mun na loor te Pastef am un bilan positif, ba loolu laa gëm. Mais lan moo tax nit ñi léegi faa yi Pastef di def yëpp dañ koy bàyyi, Touba bu bëree ndox ñu ne liggéeyut? Est-ce que dañu yeewu rek di ko def? Foofu la débat bi ne. Xam nga lan moo waral loolu? Dañoo gis ne Pastef dañ jàppoon ne maanaam borom bi du taw, njiitu réew mooy taw, loolu lañ jàppoon. Bés bu tawee dañuy foog ne taw bi ñàkk a mën a di Macky Sall moo tax Touba di loolu.
Waaw.
Ñoom ñuy def ay promesse di ñu dig, di la dig, di dig sëñ bi, di ñu naan maanaam bés bu ñëwee taw day jeex Touba. Looloo tax nit ñi kilo ceeb bu seeree sax mun nañ ko noppee, mais tawu Touba, askan wi lu tax duñ ko baal Pastef?
Du leen ko baal de moom.
Yaa ngi may dégg? Ñoom ñoo am na temps daanoo woon gëstu aji, man du ma gëstu. Mais Pastef ñoo ñu ñëw wax ñu ne 7000 milliards, 700 milliards. Moom la ñu def maanaam ci inondation fii ci réew mi. Médias yu bëri leen mayoon maanaam popularité. Tey bu ñu demee booy wax TFM, tu te rappelles inauguration TFM, mbënd bu métti la maanaam tombel ci askan bi. Looloo tax sympathie boobu bu Sénégalais am ci moom, dañ gisoon ne état mbir mi mu ngi taw mais état faju ko, mais am na télé boo xamante ne ay ñoom Modou Lo ñu koy daan ay combat, jënd ay mer gàddu yóbbu askan bi. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Média boobu maanaam ñoo fabriqué wu ci dans des cadres d'inondation, am doole ñëw. Mu ngi doon jàppale Macky Sall parce que Macky mënu ko. Benn solution la Macky amoon. Xam na ne financièrement mu ngi dugal xaalis mais solution amul. Xam nga lan la commencé woon di def? Di génn ay xaaju guddi, je me rappelle que je sais pas dans la banlieue dakaroise, mu dem Pikine xaw ma Guédiawaye, def ay tànku neen ay bot dugg, maire yëpp seen xol giifaat. Xam ne kii bu dee ci wàllu gafaka ci koppar yorut lu ñu mun a defal, mais ci yërmandeem ak ci sympathie bi mu am, Sénégal yi dugal ak moom ci ndox mi rek. Sénégal yi boo yorul fukki dërëm mel ni Ahmed Aïdara, dañ lay bàyyi xel donte mënoo defar réew mi. Mais 7700 milliards yi ñu waxoon ne ma nga Touba wala mu ngi Dakar, anam chaque jour day inondé.
Mais c'est la grande question.
Ñun esprit hypocrite bi ñu yor laa bëgg ñu bàyyi. Gis nga naafeq du mos a defar réew ci àdduna. Soxna Aji, depuis un certain temps ku la gën a ëpp présence ci réseaux sociaux yi moo lay gën a rafet rek bilan, donte li defe fi tous. Yow day xëy taw la, ñaata millimètres lañ la wax ne moom la taw? Je sais pas.
515 milliards.
100 non millimètres yi mu taw Touba démb.
100 100 Ok.
139 millimètres la taw. Yenn ci presse yi wax maanaam Touba Sous la pluie wala sous les eaux. 139 millimètres loolu.
Bariwul de.
Bu tawoon Toubacouta bi sax warta mën a inondé, wala bu tawoon dans ma commune, commune de Patar Lia.
Ah ouais.
Warta mën a. Mais lan moo tax bu nee, xam nga keroog wax naa ko, maanaam am na benn yéenekaay bu ko bindoon, ah. Mu ne un vent d'espoir sur une tempête de désespoir. Maanaam Pastef mbir mi daaxin ñépp seen xel dal, mais bi mu tawee la yaakaar tas. Loolooy Pastef.
D'accord.
Am na l'ironie bu ñuy foowee di wax ne suñu taw la wala duñu suñu taw. Yow bés boo ganesee àdduna, waxuma la nga am nombal tàng de, boo ganesee àdduna rek, nga noyyi, génne oxygène, génne kii, comment dirais, gaz carbonique, noyyiwaat luy oxygène ci yow rek. Melentaan biy dund sax ci sa responsabilité la, waxatuma la koo xam ne dañ la jox nombal tànk. Kon nañ ci def très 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 attention. Dañ la wax ne def nañ fa 72, comment dirais, 72 000 mètres cubes de bassin.
Waaw.
Bu doon loolu, on a démarré longtemps, waroon na mën a absorber.
Ah, normalement.
Mais on a fait trop de communication sur loolu. Foo dem ñu naan waa Touba di tiitaroo ko ne def nañ fi 72 000 mètres cubes de bassin ak 19 kilomètres yoo xamante ne pour canalisation la, mais anañu?
Mujjul fenn.
Ñun, c'est-à-dire nguur yi léegi ci seen bilan, ñun li ñuy gën a dund ci affaire yi mooy communication à l'avant-propos.
Ah ouais.
Yow téere bi yaa ko bind, mais ci préface bi nga bëgg ma si won sa jonge quoi, wala li nga mën, est-ce que loolu mën na ne?
Ah non non.
Dinaa def lii, actes yi li Ousmane Sonko koy wax, les actes pèsent plus que maanaam les propos ou le verbe.
Ah ouais.
Amul njëriñ, ñun ay théorie, théorie, théorie.
Dañoo sonn ci théorie.
Doy na.
Alors te ndoxum Touba bi sax nag moom dañ ko war a saafara, donte ni sax même les plus grandes puissances mondiaux dañuy am, dañuy inondé, dañuy am ay problème ndox. Inondation yi am ci yeneen États-Unis yi am ci yeneen dëkk yi du am Sénégal, fu ay moom mooy Sénégal. Jeex na, mais nag du tee nguur jël ay précautions. Alors ci loolu laay ñëw ak yow, Moustapha Sarr, est-ce que jàppoo ne genre événement genre yi di am mu nekk, que ce soit des accidents, que ce soit mu nekk des inondations, ay phénomènes naturels la yoo nga xamante ni si waru di ko politiser, te politisation boobu moo waral tey moo indil Pastef impasse bi nga xamante ni ci la ñu nekk? Parce que Cheikh Tidiane Dièye bu taxee mu ni nawet bi suñu ay nawet, déwén dinañ def lépp luñ mën ba ndox du fi taa déwén. Tey jii Touba tawagul mat 10 taw, ñu gis ni il est sous les eaux, ay famille bari commencé génn ay seeni kër à quelques jours de la célébration du Grand Magal là, ça devient compliqué.
Non, effectivement soxna Adji, parce que man boo xoolee foofu laa bëggoon njëkk a ñëwee. Mooy que ni la plus grande erreur mooy bi amoon daaw, mooy baat boobu ñëpp faral di dégg, mooy nawet bi suñu nawet. Loolu erreur la woon boo xamante ne nii maanaam lenn lenn képp nag moo ko indi woon, mooy jéem a victimiser wu, te pour man jaru ko. Parce que réalité pouvoir aussi tamit dafa am. Parce que tey jii man diabolisation bi boo xoolee Cheikh ñëw na si, xam nga tey jii day taw. Léegi yow il est nga gëm ni Yàlla suñu borom moom moo taw, mais ñi fi nekk ñu ngi góorgóorlu wala ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan. Mais aussi dama leen di comprendre parce que ce sont des politiciens. Léegi kon ñan ñoo war a yeewu? Mooy sénégalais yi. Sénégalais yi nag ñoo war a nag léegi nag bañ a daanoo ci piège politiciens yi, parce que ñoom tey jii nii même butéel bii nii tey bu daanu woon tey, ah dañuy ñëw ni kat diw moo ko daaneel, diw moo xamul nu mu mën a tegee butéel. Man su fekkoon ni man la, dinaa ko tegee noo xamante ne du daanu. Ba tax na tey jii ba même boo romboon benn muus bu daanu sax ci tali bi def soog, ñu ne la kat Macky Sall la. Looloo waraloon ñu ni gouvernement bi passé dañoo jël suñu 700 milliards ni dañ ko def ci, xam nga, investi ko ci li nga xamante ne ni maanaam mooy assainissement yi, or que ni xaalis bi dañ koo lekk. Moo tax tey jii saa bu tawee Touba ta am te Touba foofu noonu dafa nekk dégg la. Touba fi mu nekk léegi nag tey jii ñoom population bi li ñuy gën a tabax, assainissement yi li ñu ko waroon defaree moom moo baaxul. Léegi moom moo waral tey jii nii foofu day inondé. Léegi nag loolu dafa laaj ay réparatifs yoo xamante ne nii gouvernement bi moom moo si war a nekk. Léegi nag tey jii ñoom bi ñu nekk opposition, si opposition bi ñoom dañoo ñëw ñu ne carrément gouvernement bi fi nekk ñoom ñoo mënul. Ñoom moo tax subitement ñoom bi ñu ñëwee tat rek loolu am, moom mu taxaw ni kat nawet bii kat suñu nawet. Léegi moom mu xalaat ni kat ñun dañuy soog a ñëw, da ngeen ñu may temps ñu liggéey, dinañ ci jéem suñu kéemtulaay kàttan. Mais première erreur de communication bi mu def mooy def ni nawet bii kat nekkul suñu nawet. Léegi nag moom bi nga xamante ne daf ni nawet bii di suñu nawet, léegi nag nit ñi di ko xaar. Kon léegi nag yow loolu moom mooy wane ni kon nawet yii di ñëw si suñu kanam yooyu ko suñu nawet lay doon, mais bii nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam nii, bii moom moo nekkul suñu nawet. Léegi bi nga xamante ni loolu am na tey jii, looloo waral tey jii nii moo tax ma ne diabolisation baaxul. Ba pare tey jii nii, buñ ci wax Touba, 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 lenn képp moo ko waral. Touba dafa jouer rôle bu am solo ci électorat Pastef. Moo tax tey jii nii lépp lu fa mënti xew tey jii day def débat par la force. Comme tey jii Cheikh li mu wax mu ni waruñoo ñëw tey jii nii exemple.
Xam nga dara bu amee rek ñu jël ko nii dañ koy féetale Pastef wala kii que ce soit. Non, parce que ñoom maanaam ku tëgg ni tama dañ leen tulee ni ñaari boor. Yaakaar na ñoom ñoo woote loolu. Ñoom nag bi ñu wootee loolu nag moo tax tey jii nii bi mu tawee même pas 2 jours, tey jii nga gis ni tey coow li bëri ni kur, xam nga influenceurs yi di génn. Même ñoom si jëm, même ñoom pourtant, même ñoom si jëmmi boppam ñoom bàyyiwuñu, parce que ñoom aussi tamit xam nga seen influenceurs tamit ñu ngi génn. Di xam nga di wane ay tuyaux de gauche à droite naan xam nga gouverneur, xam nga Cheikh Tidiane Dièye liggéey na fi lii. Ñee tamit xam nga ko tey ku mel ni sama copain lëx maa ngi ko gis, xam nga moom si biir taw bi la nekk. Xam nga def si vidéo boo xam vidéo bu xoromu, xam nga di wane ne moom xam nga tey jii ñoom ñu ngi si digg inondation bi di xuus. Coow li bëri na trop fi nga xamante ni moom mooy Touba. Waaye ñun moom dañuy ñaan Yàlla rek, xam nga waaw, mu def si jàmm, def si salaam. Xam nga si barke ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul, nga xam ne màggal gi ñu jub si. Waaw, lépp jaar si yoon. Xam nga borom kër yi surtout ñu ngi leen di xalaat bu baax a baax a baax. Waaye daal li ñu leen man daal li ma leen di woo mooy liggéey, bàyyi wax. Ñi fi nekkoon def nañ seen kéem kattan, dem nañ. Yéen ñi nga xam yéen a ñëw, jéem leen def seen kéem kattan liggéey. Xam nga waa Touba aussi tamit ñu gën a ànd ak dal, xam nga tamit, parce que fan itam bu ñu waxantee dëgg, coow li bëri na trop Touba.
Ah oui.
Waaw, entre Pastef, APR, xam nga pour man jaru ko. Waaw, ñoom ñëpp xam nga ñoo bokk, xam nga ville bi mooy Touba, xam nga muy ville sainte boo nga xamante ne nii franchement ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba liggéey na fa, xam nga ba dem. Tey jii nii xam nga bàyyi bind Matlabul Fawzeyni. Waaw, ku mel ni sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér, mu ngi góorgóorlu. Parce que tamit boo xoolee mu ñuy teg si yoonu jàng, yoonu xam-xam, parce que xam-xam mooy yor réew.
Tout à fait.
Waaw, mais du ay wax ju bëri ak ay coow lu bëri.
Mais tamit dox bi tamit même après dafa nañ xaar si inondation, mais mujjul fenn ñoom tamit.
Waaw, moo xam nga sànq maa ngi naan la gouvernement boo gis day am ay kaña, am ay bukki si biir, am ay gaynde. Comprendre nga? Tey jii ñoom bu ñëwee dañoo jël 700 milliards def ko ci. Te ñun.